Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doo rek faatu ki nga xamante ne rek moom mooy fecckat bi di Aziz Dabala. Nag kii di Oustaz Oumar Sall daal dina ciy jël nag ab dogal bu mucc ayib ginnaaw bu ñu tegee loxo nag ki nga xamante ne rek moom moo ko daal di faat, muy woyee ci turu Mamadou Lamine Diawo, ñu gën koo xam ci turu Modou Lo, nekkoon maçon, gane ci àdduna ci atum 1999. Moom nag daal dinay ñëw rek ci anam yi nga xamante ne rek moom la faatee nag woykat, moom la faatee fecckat bii di Aziz Dabala ak ki nga xamante ne rek moom mooy jarbaatam bii di Wali. Moom nag nee na daal dafa ñëw rek doon ko laaj xaalis, ginnaaw ba Aziz bañee naka noonu nag ci la génnee paakam rek daal di koy jam. Te nag nee na ba muy ñëw ci boobulee appartement nag, kii di Wali gisoon na ko, moo waral rek ba mu paree ci Aziz mu daal di tuxu nag fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan Wali, daal di koy faat ba noppi rek jël téléphone am ci kanamu enquêteurs yi nag, ginnaaw bu ñu ko jàppee rek foofu ca diwaan bu Touba, ca quartier Jannatul Maxwa la ñu ko daal di tegee loxo. Ci la daal di rek avoué mbir mu nu mel ci kanamu enquêteurs yi, waaye nag daal dinay weddi ne seen compte Wave yi nekkul ne moom moo ko jël. Mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne rek jot na wàcc ci mbir mu nu mel nag. Kii di Oustaz Oumar Sall la mu daal di gis rek moo di nag faat ñaari bakkan nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu tis la, te sénégalais yu bari nag jamono ji daal saafara bi du lenn rek lu dul fexe rek ku rey ñu rey la. Bu ko defee rek ñu daal di jëfee nag li sariya wax ci biir réew mi, ginnaaw bu ñu gisee ni rek 94% musulman, 94% sénégalais yëpp ay jullit lañ, te mbir mu nu mel nag nekk na mbir moo xamante ne mbir mu métti la, ndax ndaw yooyu dañ leen a tooñ ba noppi rek daal di leen faat ci anam boo xamante ne rek anam bu doy waar la. Ba tey rek ki nga xamante ne moom moo faat kii di Aziz Dabala daal dinañ koy teg loxo. Dame Sène nag jamono ji daal ne daal lii di karange wóoratul benn yoon, ginnaaw arrestation bi nga xamante ne rek def nañ ko ki faat ñaari bakkan yi di Aziz Dabala ak ki nga xamante ne rek moom mooy xaritam bi. Ñu ngi ko daal di jàppee foofu ca diwaan bu Touba. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne daal dinañ koy am, naam sax moom ci jëmmi boppam daal dinay fësal ne moom moo def mbir mu nu mel, waral Dame Sène nag daal di yëkkati kàddoom rek, moom woykat mi nag di sàkku rek ci gouvernement bi mu fexee ñoŋal rek kaaraange askan wi, bu ko defee rek mbir mu nu mel bañ fee amati. Moom ci jëmmi boppam daal nee na daal bu kenn wóolatu kenn, waaye nag nañu bàyyi xel bu baax nag li nga xamante ne rek moom mooy yenn violence yi ak nit ñi nga xamante ne rek moom la ñuy faral nag di gis. Ba tey bu ñu jógee ko foofu, dañuy addu rek wax nag ci màggal 2023 bu Adja Ngoy Fall ak màggal 2024 bu Ajaratu Ngoy Fall. Kii di Ngoy Fall nga xamante ne rek soxna su Askia Touré la, moom ci jëmmi boppam nag danañ faral di ko gis rek ci màggal yi mu daal di takku nag ba daal di fees dell ak ay or, waaye nag màggalu ren gi daal mel na ni daal lam daan def at yee jàll ak bi wuute na lool. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu jaaxal nañ ne ginnaaw bu ñu ko gisee rek ca simplicité ga, ginnaaw festival yi nga xamante ne rek moom ci jëmmi boppam da ci daan wanewu ba noppi rek daal di ci invité nag ay photographe yu siw lool nekk ci bit réew mi rek ngir ñu couvertural ko boobu les cérémonie nga xamante ne rek jamono ji daal dinañ cey nemmeeku daal ñu fa daan ñëw ñëwatuñu fa. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek nemmeeku nañ ko, waaye kii di Ngoy Fall nag tàmmoon na rek guddi bu jotaan rek mu daal di solu nag ay oram, takkaayu ba dëgër, di séddale nag ay millions di ko jox ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay géwélam. Waaye nag jamono ji daal nañuy gis daal ak coppeeku dëgg rek ci soxna si nga xamante ne rek dame d'affaires la, gannaaw nag bu ñu gisee ne moom ci jëmmi boppam daal dinay soppeeku nag ci wàllu teint, waaye nag moom ci jëmmi boppam daal dinay perte poids, loof lool. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dinañu koy gis ci changement bi nga xamante ne rek jamono ji daal ñu ngi ne jàkk ak moom. Moo tax ñu bari rek di laajte ba xam kii di Ajaratu Ngoy Fall moom dafa daal di feebar wala dafa yoratul ay koppar ci anam bi nga xamante ne rek doon na faral nag di ko def, di ko feetee màggal gi ak bu ren bi daal daal dinay wuute. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax ci détachement brigade nationale bu sapeur pompier nga xamante ne rek daal dinay def intervention bu mucc ayib nag ci période màggal gi, ni ki tey ci samedi ji yemook 24 ci weeru août ci atum 2024, lu toll ci 433 intervention jot na ko def. Ci biir 433 yi nag, 340 consultation gratuite la daal di defa. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci Le Soleil mi nga xamante ne rek nee na brigade nationale des sapeurs pompiers daal dinay noté lu toll ci.
Ci 214 accident ci yoon bi yoo xamante ne rek 551 victimes, ci 551 yi 540 yi nag sauvé nañ leen, 11 nit yi daal dinañ ci ñàkk seen bakkan. Waaye nag mu nekk nag ay accident yoo xamante ne rek jot na am ñeenti intervention. Lu ñeel nag lakk gi, am na ñetti nit yoo xamante ne rek compté nañ leen ci situation bu nu mel. Nag ña ngay daal di sàkku rek ci dawalkat yi nag ñu daal di dawalee dal ba noppi rek respecté lépp luy code de la route. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dinañu koy fësal. Ba tey rek ci génnuk àdduna ki nga xamante ne rek moom mooy Aziz Dabala nag, ñi nga xamante ne daal moo ci jot a yees, mu nekk nag mbir mu doy waar ginnaaw nag bañ ne ki ko faat di wóor ci turu Mamadou Lamine Diawo, ñu gën koo xam ci turu Modou Lo nag, daal dinay wax rek ci anam bi nga xamante ne moom la leen faatee, ginnaaw bu mu ne moom ci jëmmi boppam daal da ko doon laaj xaalis, Aziz bañ, ci la génnee paak daal di koy faat. Ba mu ca noppee nag daal di faat kii di Wally. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xamante ne rek moom moo daal di xew ginnaaw bu mu jëlee nag seen téléphone portable. Jamono ji ñuy wax nag kii di Mamadou Lamine Diawo nag ma nga ca brigade bu Touba, ñuy xaar rek naka la ñuy def nag ba daal di koy déféré. Mu nekk ab xibaar boo xamante ne rek daal di nañu koy jot. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañ koy daal di jeexalee rek ak communiqué de presse bi nga xamante ne fësaloon nañ ko nag niki 24 ci weeru août ci atum 2024 bi, ñeel nag li nga xamante ne rek ay risque la ak ay alerte ñeel inondation fluviale ci fleuve bu Sénégal. Niki tey yem ak 24 ci weeru août ci atum 2024, ci cadre prévention yeeg ndox mi, jëwriñ bu ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement mu ngi daal di assuré que ne situation hydraulique bu fleuve bu Sénégal ak bu Gambie nag jamono ji ñu ngi ci station boo xamante ne rek hydrométrique la, waaye nag installé wu na ci mbir mu nu mel. Moom ministre bi ma ngay daal di xam ne rek niki tey ci samedi ji yemoo ko 24 ci weeru août ci atum 2024, ginnaaw bu 11h jotee ba tegal 30 simili nag, côte alerte daal dinay am 10 mètres ci côté station bi ak hydrologie ci diwaan bu Bakel. Boo ñu moytulee rek dina am ay njeexital ci wàllu mbënd mi nga xamante ne rek dinañu faral di ko nemmeeku ci vallée bu fleuve Sénégal. Waaye nag nee na lu concernant station hydrologique bu Kidira bi nga xamante ne rek mu ngi ci wet gi, ab alerte nag defaguñ ko ca naam, waaye nag daal dinañu gis nekk foofu ca zone base ba am na niveau boo xamante ne rek ci niveau national la. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy way jëfandoo yi ñu daal di rek vigilant, xool rek naka la ñuy def ba daal di utiliser yooyu le yoon. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne rek jot nañu ko am. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mun am yeneen i xibaar.